Table bi diggante Général bu Malika ak Radiakhé. Ay ca final baa ngi noonu. Final baa ngi noonu, arbitre bi di war a siffler diggante Général bu Malika ak Radiakhé fi si Fass Ndiaga Thioye ak Lutte TV. Waaw, arbitre yaa ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu, règlement bi. Waaw, bonne chance à tous les deux. Général bu Malika moo leen woon ginnaaw. May lu leyti seen mbelo ngi fax man daw na ma nga Dubai. Madou Sène maa ngi lay bëgg di la ziar. Mame Waly Sène sama waaji borom Toubacouta ak Ñaxar, maa ngi koy bëggee di nuyu Ablaye Sarr depuis Ñaxar, waa Ñaxar Boursine ah bu maître Bass, maa ngi koy bëggee di ko ziar, di nuyu waa Ñaxar yëpp, ñoom Babacar Ndiaye mafia bi nekk Ñaxar, waa Sine, waa Jaxaaw Sine, maa ngi leen di bëggee di leen ziar fi ma dëkk. Ah sama grand Babacar Ndour, Cheikh Ndour depuis Dionewar, professeur d'histoire géo, maa ngi koy bëggee di ko ziar, di nuyu waa Dionewar yëpp. Waaw, Général bu Malika ak Radiakhé fii si Fass Ndiaga Thioye. Général bu Malika moo leen woon ginnaaw. May nuyu Serigne Bassirou Sarr, Chéri Mbaye, maa ngi koy bëggee di ko ziar, kooku sama waay la. Waa Jibi Sarr depuis Fadia, doom day Dias Petit Sava, kooku maa ngi koy bëggee di ko ziar. El Hadj Ndour bu Cubaan maa ngi koy bëggee di ko ziar. O Général bu Malika mu ngi dox si kawam. Général ak Radiakhé, kii jógee Kër Fodé, kii jógee Malika, ñoom ñaar ñu jógee Sénégal ñëw fii ci Gambie di compétir. Lowens Production woowoon leen fi. May nuyu waa Karang yëpp, di nuyu waa Abdalaay, di nuyu waa Gambie. Final Mor Ngom ak Mbayang Loum ñoo assuré animation bi. May nuyu sama grand frère Diène depuis Yoff, Talibé Njambe, maa ngi koy bëgg di ko ziar, ak doom ndeyam Basirou Diouf, Serigne Ñilaan, professeur de PS à Foundiougne. Waaye Mat Mamadou Sène dama la fàtte, école doo bu sum, du nuyu waa sum, waa Foundiougne, maa ngi leen di bëgg leen di ziar, ñoom Katim, ah Serigne Sila Diouf sama boy. Général bu Malika, Radiakhé.
Ci Fass Ndiaga Thioye di leen wax ne Fallou Ndiaye moo fi woote semaine prochaine, samedi, dimanche, 1 million 250. Waaw, di fi woo champion yëpp rek, amateur yëpp. Général bu Malika ak Radiakhé, final baa ngi noonu. Ñaari champion, ñaari ndaanaan. Boo seetloo si taay, si jëmm, Général ko ëpp, waaye Radiakhé champion la, ndaanaan la, parce que daaw bokk na si mbër yi gën a ràññee ko ci poids léger yi. Waaye fii nekkoon benn drapeau, mu ñëw di tenter chance am ba yegg si final, daje ak Général bu Malika. Nee na ma Boucar mënu ma ñàkk a bëre parce que bëre la ñu am. Ndeysaan, Général bu Malika, Général ak Radiakhé, ñaari mbër yaa nga ca songom kaw. Général Radiakhé du mën a yomb. Général Radiakhé, juge bi nee na ko woo leen ci biir géew bi. Général Radiakhé, arbitre bi waat na leen ci biir géew bi. Isaaru Fu sama boy, maa ngi lay bëggee di la ziar. Modou Mbaye, kooku sama fils la, sama dooma Boucar John bu Reug Reug, maa ngi koy bëggee di ko ziar. Général bu Malika ak Radiakhé, di nuyu sama frère rek Seydina Alioune Diogoye, ah Cheikh bi, maa ngi lay bëggee di la naan waaw, yokkal ñaan yi, sama magu bopp. Waaw, Rimbo Jazz, di bëggee waa Jok ak li ko wër, waa Sine Saloum, DJ Babacar Sarr, DJ Mo, ah Mbirkilaan FM ak Vase FM ba sa Gambia. Waaye amateur Lutte TV, fu waay nekk rek maa ngi lay bëgg di la ziar. Serigne Ndiour bu Ochot, du kenn du la fàtte. Ah Omzo bu Garga, sama waaji Yoro Kanté borom Angleterre, Ibrahima Wade, Matar Kanté, ah Daouda Ngom doom day Garga Mbossé. Final baa ngi noonu diggante Général bu Malika ak Radiakhé. Te nag champion yi waroon nañ fi war a mun a teew, waaye xëy na dafa xaw a sori, moo tax ñenn ñi duñu mën a ñëw. Te interpellé waat rek le ministre des Sports, ñu fexe lamb ji ubbi. Général bu Malika ak Radiakhé, nee nañ lamb ji dina ubbi le 1er mars, waaye huis clos lay doon. Kon combat yi bëre door yi rek ay am, lutte simple du tax. Général bu Malika ak Radiakhé, bëre kaw la ñuy bëre. Général Radiakhé, épreuve de force, Radiakhé door na ko tànk. Général bu Malika, Radiakhé, mbaru Daabi ak mbaru Modou Seno Mbelgoumich. Général bu Malika, Radiakhé, fii ci Fass Ndiaga Thioye ak Lutte TV. Général bu Malika, Ndiaga Thioye, la culture sérère qui est en train d'être exportée ici en Gambie. Comme vous le voyez, deux jeunes lutteurs sénégalais. Général Malika contre Radiakhé, le digne fils de Mbine Fodé, d'un champion bien sûr, qui sont en train de compétir, qui sont en train de livrer un rude combat, un combat de gladiateur. Général Malika, Radiakhé, l'expérience face à la jeunesse. Général daw na jël ko mu moy. Général bu Malika ak Radiakhé, un sport de combat, un sport de gladiateur. Radiakhé jël na tànk ba mu moy, daw sol ko. Général bañ, Radiakhé jàpp na, Général jàpp, épreuve de force, zongole. Waaw, mëninam taxabal mu moy. Radiakhé, Général bu Malika. Oh, ñaari mbër yi bëre nañ. Général bu Malika ak Radiakhé, un sport qui reflète l'intelligence, mais bien sûr la bravoure. Radiakhé contre Général Malika. Radiakhé de droite, Général Malika de gauche, de gauche bien sûr, avec le ngemb blanc. Taf si ay sengoor moom Général bu Malika. Ñaari mbër yi bëri nañ, ñamante nañ. Première souffle yi génn koofu lay des ak intelligence. Waa Boy Malika ngi def signe Général Malika, nan ko jeexal ko, nan ko jeexalal combat bi. Moom Boy Malika ngeen di seen noonu si ginnaaw, moom lañ dooroon bal bi. Waaw, Général def na ak moom rotation, Radiakhé plaqué na ko. Oh, arbitre lu mu wax? Combat ba jaxaso na de, combat ba jaxaso na. Arbitre lu mu wax? C'est coow am na. Arbitre lan lay wax? Coow am na de. Joxe leen verdict, arbitre bi la joxe verdict bi ñu ñëw. Waaw, mbaru Modou Sène bay, Modou Sène jóg na.
Mboru Modou Sène baa ngi noonu, Modou Sène jóg na di arrangé. Ku ñuy jox victoire, arbitre kan lay jox victoire bi? Yow yaa ko doon arbitré. Ah waaw, nee nañ arbitre jox na ko Radiakhé. Waaw, arbitre jox na Radiakhé victoire. Radiakhé daan na Général bu Malika. Radiakhé daan na Général bu Malika. Ah, Cheikh Dioum, Cheikh Dioum mooy sikam pay bi. Sikam pay baa ngi laqatu. Sikam pay baa ngi daw di laqatu.
Man na xaw ma lan la gaay di wax na jël xaal bi.
Arbitre la ñuy xaar. Radiakhé ak Général bu Malika. Joxe leen verdict, arbitre bi la joxe verdict bi ñu ñëw. Waaw, mboru Modou Sène bay. Modou Sène jóg na. Mboru Modou Sène baa ngi noonu, Modou Sène jóg na di arrangé. Ku ñuy jox victoire, arbitre kan lay jox victoire bi? Yow yaa ko doon arbitré. Ah waaw, nee nañ arbitre jox na ko Radiakhé. Waaw, arbitre jox na Radiakhé victoire. Radiakhé daan na Général bu Malika. Radiakhé daan na Général bu Malika. Ah, Cheikh Dioum, Cheikh Dioum mooy sikam pay bi. Sikam pay baa ngi laqatu. Sikam pay baa ngi daw di laqatu.
Man na xaw ma lan la gaay di wax na jël xaal bi.
Waxal tuuti, waxal tuuti, waxal tuuti si combat bi rek. Noo gisee booy bi keroog yaa ko teeloon saak mu daanu. Tey nga ñëw jàpp ko mu jël lamb ji.
Waaw, loolu sant Yàlla la rek.
Non, booy bi Booy bi naru woon ñëw.
moom moo ko teeloon ci mukaay. Booy bi daanu.
Bi ma déggee Général Malika mi ngi fi, ma ne ko kaay fayul sama gërëgërëg nga ñibbi waat. Waaw, noonu la demee rek.
Cheikh, looy wax ci loolu? Booy bi jëlal na leen revanche.
Non, lamb noonu la rek.
Aca lamb jàngoog. Waaw, Radiakhé lañ jox victoire, nee nañ Radiakhé lañ jox victoire. Waaye Général ngay contesté. Général ngay contesté. Radiakhé lañ jox victoire.